Man dama talul ñii, man sama bopp laa tal.
Xëy na ñu bëri Ñu bëri comprendre uñ, xam nga, ñu bëri comprendre uñu que yow nit ku maandu nga, nit ku baax nga, nit koo xamante ni tarkalla. Man dama la ñeme. Man dama la ñeme. Gis yow nit ku dëggu, gis ko yow nit ku baax, kuy ñëw maandu, comme ni nga ko waxee depuis Facebook nga ma yàgg suivre, comme ni nga ko waxee tamit, guerre bu ne guerre naa ko. Mais boo xoolee Rox bi nga tudd fii, barki yonent bi, tooñu ma ko. Boo ko laajee, bu xoolee ay audio am, dañ doon jokkalante audio, dama ko ne Rox, ay tons yi di la saaga, ngay dugg seen live wala di taf di saaga, bul dugg si yooyu, jigéen nga, focusal si sa bopp, na xool audio yooyu. Loolu laa koy conseillé. Mu ne wax nga dëgg kay. Ma ne ko bul toog fi di saagante, boo toogee di saaga tons mu lay saaga, ban njëriñ la am? Mu ne wallaay wax nga dëgg. Ma ne ko génnal si yooyu. Su génnee beneen audio ma koy xasal nit wala leneen, dama koy conseillé nekkul sénégalais yi dañ lay tiim ne yaa fi ne di la jay. Na génnee audio yi, def na ay 3 mois, loolu laa koy wax. Ma ne ko keroog Jessica bu mu ñëwee Allemagne, boo jotoon ak ma foofu nga xeex ak moom, sa doom yi ku leen di téye? Mu ne ah, dama doon sóob rek, xam nga ni kay man ñoo moon sax pour xeex. Na xool ay audio, billahi. Bon, mais dañ dem ba ci biir, mooy ba affaire Fatou Ndiaye bi ñëwee, ñu takk Fatou Ndiaye, may commencé di sargal Fatou Ndiaye. Am benn GP bu dem foofu ne ko Kaliphone mu ngi lay gaar wala mu ngi lay yàq rek, mu taal live commencé ma saaga. Mu ne c'est parce que nee naa ko Fatou Ndiaye tane nga ñi nga xam ne day ñëw Europe, tubaab bi di leen takk wala leneen. Mu ne moom laay waxal, commencé ma saaga. Foofu de la ma njëkkee commencé saaga, parce que man tudduma sa tur, aw ma jot ay gaaruwaale. Mu def làmb neex, un deux trois, jugal wuti liggéey, patati patata. Man ba may liggéey, Rox mu ngi Sénégal. Man ku ma xam ba ma juddoo ba léegi damay liggéey. Xam nga ba barki démb mooy coow li fi amoon fan yële, Mohamed wooma, Mohamed wooma. Merci, ma bloqué kii. Ok, moom dootul seetaan live bi. Merci. Mohamed wooma ne ma dama bëgg bul wax di Rox dara. Ma ne ko non, man awma problème yooyu. Wax xoole ba ma live jour boobu affaire Fatou Ndiaye la lendemain live Fatou ma tuddaatuma ko. Mohamed ne ma ok, kii sa jigéen la, mu dugal ko ci ligne bi. Ma ne ko man kii aw ma ak moom problème. Ñu daal di coupé, waxaatuma ak moom salaamaaleykum. Mu nekkaat ci ay détails di waxat kali kali. Léegi ba barki démb sax ma toog fii di live, ndeke moom mu ngi taal live am di ma saaga naan man maa ne dama am vidéo, nañu génnee ci internet fan laa taxawee ne dama am vidéo. Ba tey sax Mohamed ba mu woowee mu ngi naan exactement man Kali seetaan naa la, musoo tudd turam. Après laa ko woo sax ne ko Kali tudd la. Mohamed wax ma loolu, ma ne ko man tudduma ko, ma ne ko man tudduma la, ma ne ko tudduma la. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu def live le matin, ñu yónni ma ko, mu ne yéen GP di da ngeen garaaw, ndeke neddo bandera bi xaw ma lan, tudduma sax. Mais xool, pourtant foofu live na saaga ma, wax ma lu ne. Ba démb fii dernière bi may ma tuuti, ba démb fii ba may taal live di wax ci moo gën, ba léegi tudduma ko.
Waa léegi
Moom ndeke jamono jooju 4 heures du matin moo ngi live di ma saaga. Ay nit yónnee ma ko, ku góor ak ku jigéen. Ma ne ko mais ñu ne ma loo def Rox? Ma ne ko man yéen a ngi seetaan sama live te ngeen dégg ma tudd ko. Mu ne lu mu la saaga tey yëpp. Ma ne ko mais loolu la tàmm, une deux trois rek mu saaga Kali. Léegi après Mu ne moom lan moo tax ma jékki-jékki ne live keroog bi kan moo gagné.
Waa léegi yow.
Mais loolu lu si nekk, ñoom ñaar ñoo xuloo. Ma ne waa sénégalais yi liy amoon, kan ngeen yaakaar ni moo gagné? Sénégalais yi dugg ne Joor a gagné. Loolu lu mu ciy mer? Bu doon sénégalais yi dañoo ne moom moo gagné, loolu du si mer.
Waa léegi.
Kooku loolu mooy nooy neex la. Après bu toogee ñu yónnee ma vidéo mu naan ay damay dem Paris, damay porte plainte, taf dafa taf sama doom. Moom ñaata doomu jàmbur la taf ba si ay Fatou Ndiaye?
Waa léegi Kali, xam nga nettali xuloo xuloo lay indi. Man lépp fekk na ma fi. Déglu Waa déglu.
Yow xam nga ni ay Rox du Cible yow sama loolu.
Waa dama ne Dama ne waa man déglu naa li nga expliqué yëpp, lii expliqué nga ma ko, expliqué waat ma ko, waaye dama la ne man dama la ñaan Xam nga tey rayante bi, man rayante naa réseaux sociaux. Man defe naa 2022, 2023 ba 2024, saa boo ubbee su ma làngul ak Adamo, maa nga làng ak sëñ Bada, wala ma làng ak Bébé Rassa, wala ma làng ak Sambata Ndiaye, làng naa fi làng gu ne. Waaye man dama toog ba mu yàgg ma yeddaat sama bopp, parce que man dama am paix intérieure boo xam ne moom laay dund, jàmm joo xam ne moom laay dund. Man dama tàmm wéet, te su ma wéetee damay nekk ci suma jàmm. Gis nga ma Dubaay gii, man dong maay ne suite bu mag laa yor, waaye man dongoy wéet toog di tëdd di nelaw, parce que dama am sama jàmmi bopp. Mais su ma commencé di coow mbaa may xuloo mbaa may coow, day am benn naqar wala benn xat buy ne ci man. Xat-xat boobu xaw ma lu muy doon. Su ma toogee xuloowuma, su ma toogee jotewuma kenn, dama yekk ci jàmm, ma ne ah, man daal xaaral ma bàyyi xuloo yi, parce que xuloo neexul Kaliphone, xuloo neexul, soo gañee neexul, suñ la gañee neexul, parce que yaa ngi mer. Kaliphone, àddina mer mooy noonu boroom. L'ennemi le plus puissant de l'homme, c'est la colère. Moo tax Yàlla dafa ne, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne boo meree, su la fekkee nga toog, jugal nga taxaw, su la fekkee nga taxaw, toogal, parce que mer baaxul. Gis nga mer day soppaliku jaan matt borom. Mer day soppaliku jaan matt borom. Kaliphone, yow ñaata yoon nga rayanteeg nit, defanteeg nit, taxaw saaga ko? Tey boo toogee dugg YouTube gis Kaliphone ba appuyé, soo commencé di déglu sa bopp da ngay zappé, doo bëgg a déglu. Man de barke alxuraanu karim, keroog ba may defanteeg Adamo naan ko ña ñëwoon, ña demoon ca baas ba, ña nangam, ba ma ñëwee dugg kër anti ko ba la suma yaay, yal na ko Yàlla xaree àjjana, ba ma taalee YouTube ñu ne day sama kanam ga, ma dugg gis sama bopp, ma naan nangam anti ko ba la laaj ko, dama jug tàggoo ñibbi, parce que dama ne man ndakate man yii laay wax, ndakate man yii laa def ci internet bi, lii laa def ci réseaux sociaux bi. Da ngay xeeb sa bopp, mais boo koy def doo ko xool, parce que xam nga li ngay xool public bi. Yow yaa ngi xool mbooloo mu bari mi nga xam ne ñoo ñëw di la seetaan, di la déglu, ñii di commentaire, ñii di ree, ñii naan yaa gañe, ñii naan yaa nangam. Yow yooyu ngay xool, te boo paree nag léegi nga dem tëddi nelaw, yaa ngi toog di xool naan ki ma doon waxal lan lay def. Problème boobu beneen fitna judduwaat, nga ne xaaral ma déglu ji moom lu ma wax. Boo dégloo ba pare ñëwaat, va et vient boobu yaa ngi stress sa bopp, yaa ngi gaañ sa bopp. Donc moom lay wax ne la coow neexul, soo gañee neexul, suñ la gañee neexul. Xoolal ni nga toogee nii rek, relax nii, jël sa fauteuil bii roulante bii di jaagar jaagari, léeg-léeg nga jékki-jékki aju nii, ëlbatikoog sées bi, dem gauche dem droite, te lenn mayu la ko lu dul da nga dal fi mu nekk nii, da nga teey fi mu nekk nii, da nga nekk en paix, amoo benn baat maayin, sa xel mi jaxasoowul, sa colère yënguwul, meruloo, defoo dara, yaa ngi sol sa jeget bu noir bu rafet nit ñi dellu gannaaw, bu la neexee nga dem gauche, bu la neexee nga dem droite. Yaa ngi nii xoola boo reetaanee leer naññ tey, xoola boo meroon tey toogaay bii doo ko mën parce que doo wiiru. Seytaane la naan jugal nga jàkkaarloo nit ñi, nga jàkkaarloog écran bi, sa bëti xonk cuur, ngay wax ay bal, fekk yow yaa ngi génne chaleur bu metti boo xam ne ci sa biir xol bi te doo ko yëg. Nañ waxante dëgg, man xaw ma lu la Rox def, bugguma ko sax xam, bëggumaa xam lu la Rox def, yaa ko tooñ moo la tooñ, bëggumaa xam, mais dama bëgg ak bu Rox taaloon tey 8 heures du matin, Kaliphone Sall taf sa yaay, taf sa papa, di la saaga ndey ba ñëpp di ci coow, àddina bi 18 millions sénégalais di ko seetaan. Kali, dama bëgg nga taal sa live nekkaat ci leneen. Bu boobaa man maay dem gérer ji loolu, parce que man Rox sama doom la. Man maay dem ci ki live Rox ne ko ah dëgg la nag rooroo, mu ne ma ah, ma ne ko loo jotee Kali, loo jotee Kali laa koy laaj, mu ne ma lii la ma def mbaaye, lii la ma def, lii la ma def. Ma ne ko tey loo doon def? Mu ne ma dama doon fayu. Ma ne ko fayu nga ba kontaan? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waxal ba kontaan, mu wax ba kontaan, ma ne ko na fi jeex. Te gëm naa ne loolu bu amee barke Alxuraan, Rox xamul xuloo, xam xamoo Rox du xuloo kat. Rox soo ko dégloo muy wax, Rox du xuloo kat, Rox du xuloo kat, Rox du histoire kat. Rox xuloo mi yëpp ambiance la. Rox day xuloo ba pare di reetaan.
Di ambiance ak di ree. Rox xamul xuloo. Man may déglu Rox muy xuloo, dama koy yërëm parce que damay xam ne kii du xulookat. Rox ambiance moo ko dugal ci réseaux sociaux bi. Yéen yéenay xulookat. Yéen, yow mii, yow xulookat nga, yow xulookat nga. Joor jéey sama jigéen ba moom xulookat la, waaye Rox du xulookat. Ku ne xam naa la. Fatoumata Dansokho ma yéegoon keroog, Adamo ne ko Fatoumata Dansokho mu yéeg ci laay bi saaga ko ba naa ko buuña paaci, buuña paaci, buuña paaci. Kooku xulookat la, waaye Rox du xulookat. Rox ambiance kat la. Rox xamul xuloo, tàmmul xuloo. C'est que nit ñi ñoo koy ruux ak nangam ak nangam rek, mais Rox tàmmul xuloo. Te gëm naa ne barke alxuraanu karim, soo bàyyee, man su ma demee wax ak moom ne ko Rox, même su ma yéegul laay fam, su ma ko bindee message ne ko jox ma sa numéro, ma woo ko téléphone, mu jaral ma ko. Su ma ko waxee ne ko bàyyil, dina bàyyi, dina bàyyi, parce que xam naa ne man jox na ma cër boo xam ne su ma ko nee bàyyi, parce que ba ngeen njëkkee jotee damaa yéeg ci laay fam ne ko fayal, mu ne ma mbaaye fay naa. Cër boobu jox na ma ko. Mais dama bëgg yow ma ñaan la, yow moom, yow yaay man Rox du problème bi de. Yow boo nee bàyyi rek, barke alxuraanu karim, coow mi jeex. Soo nee bàyyi naa, coow li day jeex. Xoolal Kaliphone barki démb, Mouhamed mii wax nga lu ne, def nga lu ne, coow ngeen def ngeen lu ne, moom mu taal laay fam. Fan ngeen mujjee? Da ngeen wootante téléphone. Xoola coow lii am Mouhamed indil Mouhamed, am Mouhamed indil Mouhamed, moom it nelawul. Duulkati ndaanaan jël ko yónnee ko ko. Lu jin njaaga duulkati ndaanaan yee njaag, seetaankat yii, seytaane yii, jaxasekat yi nga xam ne bañ nañ ko ba léegi ñaari téléphone la ñuy jënd, kaayi du leen rëcc. Dañ daan def bu ñu seetaanee fii, seetaan fii, léegi bëggatuñu sax dugg seetaan fii, dañuy bëgg a xam kii li muy wax, kii li muy wax. Koo ci gis léegi yor na ñaari téléphone uniquement pour seetaan ñaar ñuy xuloo. Ñooy dem fekk Mouhamed di nelaw, ñu ne ko ki yeewul, Kaliphone a ngi lay xas. Fekk Kaliphone toog nekk ci live fam, ñu envoyé ko vidéo ne ko Mouhamed a ngi lay xas. Seytaane yi ñoo yàq dëkk bi. Te pourtant tey xoola Mouhamed na mu meree woon, yow it nga mer ko. Fan ngeen mujje? Da ngeen déggante téléphone, coow li jeex na. Tey bu ñaawoon tey wala ngeen gaañante, ngeen xëy déggante téléphone, day gën a metti. Ku ci nekk day toog ak sa cicatrice rek, fekk c'est trop tard. Ngir Yàlla war a suuri, bàyyil mu sedd guy, bàyyil mu jeex tàkk, mu sedd guy. Di ngeen nekk ci jàmm. Rox ak Joor Jéey sax dinañu nekk ci jàmm, parce que réseaux sociaux bi lu ne jib na fi, lu ne tëggu na fi, xeetu guerre bu nekk guerre am na fi Kaliphone, te terewul lépp jeex na. Te bu jeexee dañuy àndaat. Sëgam man mii maag Adamo ñoo bokk live. Yow Ahmed Cissé moo yëg ci sa live bi taal caméra wam, Adamo moo dugg ci sa live bii ñu ambiance. Ah, lu ne war naa mën a ne. Te pourtant yaa yow yaa njëkk a togal Adamo ci kaw suuf, yaa ko njëkk a defal pétition. Nga xam ne maa la yàgg topp booba xaw ma la. Yaa njëkk a defal Adamo pétition ne Allemagne nga jëm Facebook. Keroog Adamo dalaa saaga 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 ba xamul lum lay saaga, mu tiim kaasam ba muy naan di saaga kaas beeg Red Bull bi. Te terewul tey foofu ngeen jaar noonu yëpp, tey jii yaa ngi ni yàgg Adamo. Tey bu taalee tey boo bu def bu la soxlaa day yéeg def demande, nga ne ko Ado, mu ne la kali. Te gëm naa ne Rox tamit tey, barke alxuraanu karim, dina ñëwaat ci sa laay bi toog ngeen di ambiance, mu naan la sama càmmiñ bi sàll ngaari. Yow it di nga yéega ambiance ak moom.
Xam nga booy yi, sama tur benn la ci Sénégal, Kaliphone, Kaliphone moo tax ku yootu rek xëcc.
Waa ñëpp da nga am bayre nag.
Ñoom bu ñu tuddul Kali, yaakaar naa
Da ngaa am bayre, yow yaa am sa bayre Waaw.
bopp. Moom sëñ Pape. Man en personne xam naa am naa sama bayre, parce que bayre tamit da nga koy diwoo. Wax dëgg fa Yàlla nag, bayre moom ba ma duggee sama Fuuta fële, sama nijaay ne ma lan nga bëgg, ma aar sama bopp. Mooy ku jub si man bëggal ma lu ñaaw, loolu duma dal mu dal ci kawam. Moo tax Ahmed Cissé fii la toog devant tout le monde mu ne yow xaritu Yàlla nga, parce que jéem naa lu ne, moo ko waxal boppam ak ñeneen. Déggoo ma de, parce que da ngay aar sa bopp ba sax kii di la xool yore yéene la kii Yàlla na fande boobu ba léegi ay at depuis Facebook kenn gisagul Kaliphone yeewu bëtam bi néew yi, parce que nag danoo am sunu, da ngay am anti, dafa am solo. Bu liggéey kenn, mais defaral sa bopp. Man dama wóolu sama bopp, sama fi ma wéeru baax na. Beneen bi, bayre boo xam ne bañ ma koy jox, ñi xam ba bayre dama koy dugal, dama koy dugal. Sa nijaay bu ñu la ko joxee dañ lay naan da nga koy dugal, dañ lay jox bidon bu fuur nga xam ne dañ si def suukar, Ak xorom ak parfum. Ñii di seetaan xam nañu loolu la. Ñii di seetaan dinañ ne wax nga dëkk. Sëriñ si ñu ngi seetaan dinañ ne wax nga dëkk. Bu baax bi nag, parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw naan laan bayre bayre, fekk yow ñoom bu ñuy live deux personnes sax du toog. Mais man bayre bi ma am, sunguf bi ba mu si dugalee ndox bi, def si parfum bi ak suukar si ak xorom si, boo ko xëbalee day xëb ba mel ni furitu géej. Nga xam ne bii bu baax la, nga koy diwu di ko dugal, da nga koy dugal doo ko génne. Léegi loolu nag bu la jàppee, ñëpp mënuñu laa bëgg, mais ñu si ëpp dañ lay bëgg. Fuuta la kooku ak sama ndey ñoo bokk ndey ak baay. Samay nijaay dañoo jàng ba ne ar Casamance la ñu nekkoon, dañuy yëngatu si mbirub, wax dëgg fa Yàlla, ci mbirub sëriñtu. Mais ñooñu nekkuñu si TikTok bi, nekkuñu ci appartement yi Dakar di recevoir ay nit di leen di liggéeyal. Ñu ngi ca diggi Maatam ba ca àll ba. Wax dëgg fa Yàlla. Haalpulaar yi bari nekk fii France, bu ñu demee foofu dañuy ñëw. Am na ñoo xam ne Casamance dañuy dem parce que lu ñu jàng la, parce que xam-xam dafa am nag. Sincèrement parler, du ma tagg sa bopp. Ñoom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Dama koy wax fii nag. Ñu ma wóolu leen trop si ñu aar ma. Du ma sëgg si beneen nit bu sant Juuf wala Njaay wala Fay. Lu ñuy naan ku wàlliyaan sa dëkk tëggul. Man samay nijaay Yàlla suturaal na leen si loolu. Gis nga ñoom mën nañu jàkkaarloog yow nga toog ngay naan ndox, ñu jékki-jékki def loo xamante ni fii da ngay mel ni yax bu dugg ngay dem fu la neex. Buñ la ko dindalul amul mbindeef bu la ko mën te dindil. Ñii di seetaan Haalpulaar yi xam nañu. Tey boo doon lekk añ ceeb, jékki-jékki yax def fii, Jaata wala Juuf wala Fay mun la ko dindil. Da ngay dem seeti cumbale yooyu ñoo la koy mocc mu deñ. Da ngay jékki-jékki mel ni yax bi sa pour la taxaw ngay ah di naan ndox du dem. Fii ak jàttuñu ko mu dem, nga naan ndox mu jàll, nga dank ceeb mu jàll. Ñii xam loolu xam nañu. Booy nag dinañ la weddi, mais parce que xamuñu, mais ñii xam xam nañu.
Yow fi mu ne xool ñi ñi weddiwul la, xam nga lu ñu lay laaj sa numéro nijaay bi, xërëmkat yi, sëriñtukat yi.
Non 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 non, dama ko joxe ni si TikTok bi. Gis nga keroog keroog la baronne dafa jékki-jékki di live di naan xaw ma dafa amee korte.
Yow ñee ngi si bo.
Sama mag bi ma bokk ak ndey ak baay nekk France, Xadi, moo ma woo na ma yow sa xarit bi la baronne dafa feebar, dafa amee korte, demal foofu nga soutenir ko. Ma yëg si live am ne ko dama dégg da nga amee korte. Sama mag bu ma bokk ak ndey ak baay mu ngi Dakar, am na ñu mu xam ñu ngi Fuuta ci àll Fuuta yi. Bu ma paree dinaa la booleeg moom, bu ko defee après nga xool nu la ñooñu dimbale. Mu ne ma ok. Après defaatuma si am kuy live di saaga naan Kaliphone ngay ñoo naan da ngay wutal la baronne mu dem seeni nijaay, parce que ma gis la baronne commentaire foofu naan xaalis la nu bëgg. Moo tax ma désabonné wu si moom, gëju leen ko gis si kër gi. Te jug te Yàlla tax sama sœur bi nekk Paris moo ko gis ne demal dimbali ko. Moo tax dem si nit di ko jéem a dimbali amatul sens, amatul solo. Man duma dem si nit ne ko kaay ma yóbbu la sama nijaay, man loolu duma ko def parce que nit ñi wóolootunu. Mais man wóolu naa sama bopp, wóolu naa sama nijaay, ñoom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Parce que dëkk bee toj, àdduna moo yàqu. Kaliphone de moom jël yóbbu ma si ay nijaayam, man loolu dama koy bañ, bëgguma ko. Mais ñoom ay xaalpulaar lañu, te ku wax xam-xam xam ne mu ngi ci xaalpulaar yi. Munoon na ñëw Dakar dëkk ay Hann Mariste def ñu bari lu ñuy def, di recevoir ay nit naan consultation 20 000 ak 10 000, di encaisser di dóor, mais defuñu loolu. Ñoom bu ñu xëyee dañuy dem napp ji seeni ay jën.
Du ko def. Xaw ma nag bayre boobu nag, bayre boobu la sa nijaay sang nag, bu yeboo ñu demaat ñu sangaat la nag, ñu wàññi bayre bi.
Non non, fi may daanelee xoole xoole ñoom bu ñu xëyee Waaw.
Ndax bayre bi bayre bi histoire la ba pare ba pare ba pare yow Kali. Yow Kali, sa problème mooy yow. Sa problème mooy su doon dangay jàpp mer, soo xuloowee war naa mun a ne man li ma gis ci yow neexuma. Man damay gis koo xam ne tey mën na génn léegi xuloo ba pare jàpp ko, waaye yow dooy jàpp. Yow dooy jàpp mer. Yow dooy jàpp mer. Ba pare lenn mooy sa cat, lenn mooy sa cat, lenn mooy sa cat, ba pare dooy jàpp ñaar mooy sa cat.
Mais sëñ Pape, dogguma la foofu, dogguma la foofu, ma may la non, damay may nga eggali, dama lay may nga eggali. Dañoo ni nit ku dul mer doo nit.
Waaye nit tamit kuy jàpp mer doo nit. Boo meree ba dugg fitna, da ngay wax parce que da nga dugg fitna, mais boo si paree pare si. Man noonu laa mel.
Waa léegi.
Ñëw lànganteeg yow léegi léegi di la yàq ay bal parce que jamono jooju damaa dugg fitna, nekkatul Kali. Parce que mer les nerfs
Yow waxaa foofu nag ba pare xam nga lu xew.
Paree ba ñëw ba toog, dama ne waa man lan moo tax ma def nii sëñ Pape?
Kali.
Moo tax boo xoolee le lendemain bu ma ñëwaatee, du ma ñëw fii di naan sëñ Pape nii kanam parce que mer bi wàcc na.
Kali
Loolu mooy yëfu nit.
Waa déglu ma.
Mais boo meree Yow doo nit, dof nga.
Li la dal. Li la dal daan na ma dal man mii. Li la dal daan na ma dal, mais da ngay xeex ak moom. Loolu américain mi ngi koy woowee anger issue. Anger issue, xaw ma nuñ koy woowee, colère tam colère, xaw ma naka en français. Mooy da ngay rek doo gis lu dul da ngay takk ak lu mënti xew rek da ngay réagir. Man daan na ma dal comme su ma nit di tooñee rek damay fayu ci saasi. Tant que fayuma duma am jàmm. Su ma fayoo ba pare na jékki-jékki daal di rus nag. Léegi man li ma xeexee loolu mooy dama sori ñu bari. Képp koo xam ne danga may merloo, dama lay sori, duma la jege. Ba pare duma séq ak nit loo may merloowee. Ba pare képp koo xam ne jege naa la it, dinaa fexe ba xam ne lii bu ma ko defee di nga ma mere, ma moytu ko, bañ a séq ak yow loo xam ne yow it di nga dugg ci man loo xam ne di nga ma def loo may merloo. Tey comme maa ngi ànd ak yow Kaliphone, damay sóoraale di xool di bàyyi xel lan moo la nar metti ci man lu ma lay merloo, ma di ko moytu. Loo xam ne tey bu ma la ko defee yow Kali rek nga tàkk, dama koy daw 100% parce que bugguma nga mere ma. Noonu la nit di àndeek nit. Kali de ñu ngi ànd, sama nit la. Lii de xam naa ne su ma ko defee, wala lii su ma ko waxee, wala lii su ma ko jaareek moom daf may mere, ma moytu ko. Kali de ñu ngi ànd, am na yoo xam ne mi ngi ma koy def te neexuma, dinaa ko jéem a wàññi wala ma jéem koo changé te duma la ko wax. Ba yow sa jëmmi bopp di nga ne ah mbaaye mi de lii ma koy def nii, xaaral ma arrêté ko, te doo ko te duma la ko wax. Noonu ngay ànd ak nit. Loolu mooy fay ëng issue. Mais yow Kali, un, deux, trois, tey boo ne woon toq fii ñuy waxtaaneek yow, nit message la léegi ni nga toogee di reetaan nii, def sa jeget mel ni américain yooyu dëkk Californie, def sa montre nii, bu message bi ne woon keleng, ñu ne la Samba Diop a ngi wax ci yow, boo ko liiree fi ngay toog di reetaan, ngay jékki-jékki am lu lu cukk, nga jékki-jékki daal ne sëñ Pape may ma, man ne la lu xew, nga ne ma oo da ngay wàcc, oo tëj sama micro bi. Tant que waxoo doo am lu la neex. Loolu nag Kali, tu dois te battre avec ça. Cat boobu rek nga am. Te su doon da nga wax ba pare continuer ci xeex gi, bu subaa nga ñëwaat indiwaat, parce que xeex noonu la. Bu subaa nga ñëwaat indiwaat ay wi, continuer ay wi, topp kaa bi ba mu jeex. Waaye yow doo topp kaa bi, da ngay wax léegi. Xoola démb yaag Mouhamed, xar nga dëkk bi. Man dama ne kuy Mouhamed, man bi ma yeewoo ba gis Mouhamed, man kooku xam naa ko, dama koy seetaan, waaye xaw ma woon ni Mouhamed la tudd. Dama koy seetaan ndeysaan, musique yi muy teg mu du muy wax ndànk, wax ci dal. Man xaw ma woon ni kooku nga doon wax. Su ma xamoon ni kooku ngay wax, damay taf sa gémmiñ gi. Dama ne Kaliphone yaa ngi tooñ de, Kali yaa ngi tooñ, parce que kooku dafa jàpp ñàmburam. Xaw ma nag lu ngeen jote, waaye kooku man li ma gis ci moom dafa jàpp ñàmburam, day takk wëg, maanaam bañ na ko ba muy wax day waaraate, day mel ni kuy waaraate. Musique bi way ndànk, yingi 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 yingi, muy wax. Xaw ma Youssou Ndour la te xaw ma yii moom mama ñi yingi yingi yingi, muy wax ndànk. Ma ne waa xale bu góor bi, man Amérique man teguma ko woon sax sénégalais, parce que maa ngi gis mi ngi tatoué yaram bi ak ni mu ponkalee noonu. Mais comme aha laay fu Adamo laa ko gis mu doon interviewé Adamo, ma ne ah kii de dal na, kii de xaw ma ban xeetu sénégalais la, waaye kii ku dal la. Ma dugg ci paasam, boo gisee sax abonné naa ci paasam, man maa abonné ci moom di ko déglu, waaye xaw ma woon ni yow lay waxal, xaw ma woon ni yow moom nga doon waxal. Te démb laal nga asamaan si, mbëkk nga miiri, def nga lu ne. Xoola tey nga jékki-jékki toog, yow boo jàppaloon Mouhamed dara tey, bu doon daf la woo téléphone ne la allo Kali, da nga koy saaga ndey, ne ko acca nañu geer.
Waaye ba nga ñëwee sànq yaa ngi ne ah Mouhamed de woo na ma, bàyyi naa kaa bi, jeex na. Léegi nag yow bala ngay bu la leeree ni yow dooy jàpp kaa, da nga war di bàyyi di jëlaat le, da nga war di jëlaat le kali. Saa bu la nit tooñee wala nit wax la lu la naqari, soo naree xalaat rek neel auzu billaahi minal sheytaani rajim. Man de loolu laa def. Ku ma tooñ boo ma waxee lu ma naqari dama naan auzu billaahi minal sheytaani rajim. Su ma wonee auzu billaahi minal sheytaani rajim, Iblis taxaw ne ma dew ma fenn, may moytu, parce que léeg-léeg nga ne auzu billaahi minal sheytaani rajim, Iblis jëlaat auzu billaahi bi yóbbu niwaat la ko, ndax Iblis léegi day defante, dawatul de. Auzu billaahi mina sheytaani rajim dàqatu ko. Boo ko ne auzu billaahi mina sheytaani rajim mu ne la xëcc, da koy xëcc, ndax dafa gën a am doole. Mais ngay moytu ñoo xam ne nii tey bu ma leeree ni tey su ma waxee ci nit mu gis boppam mer, ma xawal ni may waxee, parce que nit ñi ñooy seytaane. Man tey jii lu ma rox sa bëgg-bëgg, lu ma rox sa fonk-fonk, lu ma jox cër jox cër jox cër, am na loo xam ne tey su ma ko waxoon ci live bii rek nit ñi ñoo koy dagg ndànk dem yee ko ne ko mbaa yaa nga lay yàq wala mbaa yaa nga lay nangam ca live fu Kaliphone ba. Su ko defee moom day bëgg a wan ne ñi nga xam ne ñoo ko indil yëfi pour wan leen ni xaaral ma defanteeg mbaaye génn defanteeg man. Nit ñi ñooy seytaane yi, nit ñi ñooy jaxasekat yi, nit ñi ñooy ñu bon ñi. Man mii tey bu ma demoon live Rox tamit am na noo xam ne bu ma ko fa waxoon tamit nga déglu ma, dañ la naan Kaliphone de mbaaye yow lay gaara ca live Rox. Su ko def nga ñëw ne ma mbaaye dégg naa li nga wax, dégg naa li nga nangam a nangam. Nit ñi ñoo bon, ñooy seytaane, ñooy jaxasekat yi. Man li ma la ñaan ngir Yàlla war a suuri, bàyyil sa diggante ak Rox. Neexuma, neexul kenn, neexul kenn ci réseaux sociaux. Kuy nit ku baax, ñu bon ñi nag neex na leen parce que ñaanuñu Yàlla coow loolu jeex.
Yow boo ma ñaanoon lu dul loolu sax ma may la. Yow li nga ma ñaan bi virgule.
Bu dul dara, Bu dul dara, man ñaanuma la ko pour Rox de.
Li nga ma ñaan nii virgule la. Yow xam nga ni man nee naa la fi ma la teg teguma fa ñu bari. Yow sa bopp gis nga keroog ba ma fi jàppee Siriki ak Suke, da nga yëg na bàyyil foofu laa leen gëj a tudd.
Billaay wallaay.
Yow sa bopp xam nga ni boo seetloo boobu laa leen gëj a tudd, boobu laa si pare pour nga xam pare naa si depuis boo ma ñaanee ma pare si.
Léegi bii Bii nag moo gën a rëy. Bii nag moo gën a rëy.
Bii du kaa bi.
Bii laa bëgg nga pare ci. Parce que xam nga li tax am, xam nga man li tax may bañ xuloo réseaux sociaux, yéen ngeen di xul, yéen ay victime ngeen. Yow victime nga, Rox victime nga. Xam nga victime mu ñan ngeen? Ñi nga xam ne ñoo leen di jaxase mooy seytaane yi. Kaliphone tey 2900 personnes yi lay seetaan, am na ci ñoo xam ne tey buñ la doon sa ñoom ñii buñ la doon saaga ndey, ñoom ñooy yéeg foofu di la saaga. 2900 personnes yi am na ñoo xam ne tey su leen Yàlla joxoon remote bi doxal sa ruu gi, ñu ne ko kàpp pour nga yem fi. Donc ñii ñooy ñi ci bari, du ñëpp nag, mais ñu ci bari ñoom ñooy seytaane, ñooy jaxasekat yi. Comprendre nga? Man ñaanuma la pour Rox, ñaanuma la pour dara. Dama la ñaan pour nga xool ci ñaari doomam yu góor yi muy Gibson sama jarbaati ak nu mu tudd Luka, parce que ñun ambiance la ñu namm ci Rox, ambiance la ñu xamee Rox, ambiance la ñu toppee Rox. Mu yeewu jël caméra bi teg ko ci miir bi di wax ay bal, di way ay Kumba Mbaa daan Njaay, Kumba Mbay ma joojo, di way ay Ndey Mari Njaay gawlu, nit ñi di ree, muy wax ay wa. Ñun loolu la ñu xamee Rox, te Rox loolu la ñu namm ci Rox. Kon tey suñu gisee muy defante ak di xuloo di rayante ba kenn amatul ambiance, nit ñiy déglu ay saaga ndey ak ay nangam, yow mi muy xulool damay dem ne la may ñu nga bàyyi. Soo bàyyee moom dina delluwaat ci ambiance ñuy baboor.